Xaw ma ko, xamaanuma ko. Comme sama numéro nu ko ñëpp amee si internet bi. Contacté na ma depuis si journée bi, woo ma lu bari. Comme dama génnoon, la plupart sama téléphone day nekk non dérangé. Ku ma woo day coupé directement, boo mooy doo ma jot. Pour yow sax maa la coupé, fekk téléphone bee la coupé, parce que dama nekk si train yi di wuyu allo allo allo, di déranger nit yi. Du ma bëgg di def loolu, moo tax damay def non dérangé. Ba ma jotee it ne Kaliphone, appelle-moi urgence, ma woo ko. Ba ma ko woowee, mu ne ma dama am problème ak sama borom kër, daf ma dóor ba yàq sama aduna. Ma ne ko looy wax nii? Ma ne ko maa ngi lay déglu. Si laa toog déglu ko, mais mu ngi wax di jooy. Si laa am yërmande si moom. Ma ne ko ah, loolu ëpp na, doy na waar. Si noonu mu ne ma vraiment, ma conseillé ko, mu ne ma Kaliphone, li ma bëggoon yëpp am naa ko, parce que sama yaay laa amoon. Lu ma doon métti sama néegu sëy, moom laa ko doon wax. Sama yaay dafa génn àdduna. Tey nag jàkkaarloo naa ak yow, wax naa la te xamoo ma, xaw ma la, mais soulagé nga ma, parce que wax nga ma dëgg. Mooy lan? Mooy du góor bu la bëgg. Man loolu laa ko waxam, mu ngi nii toog. Dam ko ne waa ji du ku la bëgg, parce que yaa ngi am bébé boom 4 mois. Bu doon ku la bëgg la, heure bi lu mu bon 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 bon, loxoom du jóg. Te sànq ci biir wax dama dégg femme bi dafa ne bii mooy énième fois mu koy dóor, bu ma juumul. Du góor bu baax moom mii ñu taf nii, xaw ma lan Gajaga, Assane Gajaga, xaw ma lan dina wax turu jëkkër ji. Maa ngi ko doon laaj sax beneen photo, mais femme bi amul dund bu neex ci kër jëkkër ji, parce que mu ngi naan Kali koo amut ak jàmm ci këram, nooy amee photo? Nee na lii nii vidéo loon sax, dama ko capturer parce que dama ko doon laaj photo bu gën a leer bi. Fu mu ne nii jëkkër ji mën naa ni dafa daw, parce que xam na ni li mu def délit la. Jigéen boo xam ne am na doom bu am 4 weer di nàmpal, ba muy am doom jaaralu ko voie fu jigéen ji amee doom, ngeen baal ma, dañ ko césarienne. Jigéen buñ la césarienne rek nu mu métti, jigéen ñu césarienne la rek nu mu métti. Amul dara loo def lu dul kooku ñu césarienne ko, mu téye sa bébé bu am 4 mois, bu sawee muy couche ak di def lépp, nga waroon nekk ci wetam di ko soutenir, di raxas ndax césarienne ba nekk di wér, ndax mbir bi jóge ci bopp bi nekk di wér. Defoo loolu lu dul fekk ko ci ba ci mbedd ba, xëcc ko, dóor koy are, saaga yaayam ba nekk ci àllaaxira. Ma xam ne kii nag du ku ñu war a protéger. Moo tax ma ne ko faaw nga jox ma photo ma taf ko. Mu ne ma déedéet, parce que damay bañ samay doom ëllëg. Ma ne ko bul bañ say doom ëllëg, defoo dara lu ñaaw. Say doom ëllëg bu ñu màggee ak lu ñu mënti doom, dinañ xam ne baay bu irresponsable la ñu amoon. Ba say doom buñ ko naroon teral, bu nu xoolee vidéo bii, bu say doom nekkoon milliardaire, duñ ko jox 100 francs. Te il faut lu mel ni Sénégal, jigéen ñi di génn di wax li ngeen di dund seen biir kër yi, te leen di koy wax, parce que du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent ñu ngi dégg Sénégal jëkkër rey na jabar. Si nii lay doore. Yéenay toog di maslaha. Jëkkër day ñëw ba 4 heures du matin, yee la, dóor la ay kurpañ, mbëkk la, toj sa gémmiñ bi, nga toog jooy, mu saaga la, ne la noppil, nga toog nga noppi, mu xëy doxi doxam, nga toog si kër gi yeewu fóot, doo ñeme wax sa yaay, doo ñeme wax sa papa, parce que lan? Ke jamono jooju nekkuñu fi. Jamono ju ñu nekk mooy sa jëkkër mën ngeen xuloo rek la leen ko seen biir, bu ko andi si kal yi, mën ngeen jote problème dépense rek la leen ko, mais sa jëkkër jàpp la, dóor lay are, andi ko fii ñu taf ko, nga andi ay preuve nag yu leer naññ, gis ne lum la def comme kii num ko defee. Kii tey njabootam ku ko gis dina ko ne génnal si sëy bii, képp kuy xaritam dina ko ne génnal si sëy bii. Tooguñu fii nag naan dañuy tas sëyu jàmbur, waaye góor bu la bëggul looy wut ci moom? Ku la amal ñaari doom, mais bu defee nag sudul noonu, mais ne ko soxna si li nga def d'accord ma si, mais au contraire moom moo def, parce que femme bi nee na moom ba mu ëmbee di doxantu si la gis xale bu góor bi di ànd ak yeneen i jigéen di def naka sudul noonu. Loolu rek rey na jigéen. Bu doon moom dafa fekkoon xale bu jigéen bi sax ci biir këram muy fóonante keneen, waru ko def ni na ko fase mu dem. Demewul noonu. Ku góor ki mooy guddee ñëw taxawaalu rek, guddee ñëw nga ñëw sa jabar di la naan yow xanaa yërëmoo ma, sa doom bi am 4 weer ma koy nàmpal ak ni ma feebaree, xanaa doo ma yërëm ngay teel a wàcc di ma jàppale si kër gi. Saawaay di énervé si loolu. Dañuy génn ci bi di seeni gel yi mere leen, bu ñu ñëwee ci kër gi xëpp ko jabar kër gi. Loolu nag il faut que ça cesse. Il faut ngeen door taxaw si lii ngeen war di jóg di xeex, yéen jigéen ñi, di def live si lii, jigéen ñi nekk si TikTok beeg wala leneen, dee leen waxtaan si lii, di yee seeni moroomu jigéen. Góor buy toroxal jigéen, rawatina jëkkër, génn leen di si live di si wax. Mais suba di nga gis ay doomu xaraam taxaw naan Kaliphone kay fii la dooroon benn jigéen. Man c'est différent de. Man jigéen boobu ma dooroon damaa assumé, parce que dañoo jote mu màtt ma.
Te nit bu la màttee, pour mu bàyyi màtt bi, foog nga dóor ko pour màtt ba bàyyi. C'est différent de. Man jàpp ma jabar dóor, jàpp ma doom jóor, jàpp ma jigéen ci mbedd dóor. Mais jigéen boo joteel mu jàpp mu yëy la, munoo ko raay pour mu bàyyi yéey bi, munoo ko caresser pour mu bàyyi yéey bi. Di ngay mën a def rek mooy nga dóor ko mu bàyyi yéey bi, nga am jàmm, mu am jàmm. Na nga dëgg de. Noonu dama xam ne ab ay doomu xaraam dinañ taxaw suba, Kaliphone mi nga xam ne dóor na fi Adja Thiaré, Kaliphone boobu mooy naan góor yi doxal jigéen, parce que man samay noonu lañu. Si loolu lañ bëgg profité. C'est deux choses différentes. Man sama jabar musuma ko dóor te xalaatuma ko dóor. Bu ma demee bay naan damay dóor sama jabar, ma bàyyi ko mu dem, ma dox sama dox, lu ko fi jar. Mais kee daf ma matt, matt bu sa sàpp. Bu leen nit mattee nag, boo ko raayee day gën a matt, boo ko coqataanee day gën a matt.
Yow de Adja Adja Adja, ma ne Adja Thiaré, bu ma fa fekkoon ma màtt ko ci xottu taat.
Nga mën a def
Yow fu ma la fekkee ngay xeex rek, ku la song ma màtt ko. Adja Thiaré, su ma fa fekkoon ma màtt ko ci xottu caat. Yow ku la xool xam ne yow doo góor guy toroxal jabar, doo dóor gu góor guy toroxal gel, doo góor guy toroxal jigéen. Yow Sàll ngaare, yow kenn du yow Sàll ngaare lam toora da buru géde. Dafa am nag loo wax sànq nii, man damay wàcc léegi ndax man fi mu ne nii amatuma temps bu may perte ci live fi kulu naa yeeg kulu na zi. Loo ci wax na nga ko xam. Gis nga bu ñu paree, ñoom ñooy demaat ci góor ñi ñu dóor leen. Yéen jigéen ñi tamit, léegi laa dal góor ñi, ngeen naan ma mbaaye fi nga jàpp baax na, mbaaye fi nga jàpp neex na, mbaaye fi nga jàpp nangam. Waaye yéen ku xas góor ñi na leen xas, ndax yéen da ngeen jël seen bopp yi war cee def ndox, ngeen jël ko def ci ay kupp. Yéen xale yi jigéen yi da ngeen yomb ci kanamu góor ñi, da ngeen mën a ñàkkal seen bopp fayda ci kanamu góor ñi. Góoru nit ku ñuul dafa mën a fen, góoru nit ku ñuul dafa mën a yéey nopp. Buñ lay doxaan, fen yiñ lay fen mooy waral tey buñ la dóoree ba pare ba nga tas ba ñibbi, dañuy ñëwaat. Gis nga tey góor mën na laa dóor ba nga ba dagg sa kanam gi, ubbi sa bëti, loqati ko, rocc sa ween yi, xoola xëy suba woola téléphone, ëllëgee nga bloqué ko, sa xel mi naan duma ko jël, dinaa ko jël. Mu xëy taxaw ci sa buntu kër, nga naan dinaa ko ubbil ak duma ko ubbil. Mu xëy dugg ne la waa may ma ma wax ak yow. Gis nga góoru africain dañoo mën a fen. Suñu jàkkaarloog yow nañ lay naxee ba biiral la, noonu la ñuy jàkkaarloog yow toog naan tayuma ko, baal ma, waaw nangam, da leen di jaral ñu jooy. Su ko defee nag yow nga fàtte ni dooroon na la fan yee passé, tojoon na sa bët, nga nekkaat ak moom. Ak tamit yéen jigéen ñi bëgg sëy bu neex, ndax góoru africain ak a ñoo saay-saay, dañoo mën a tëdde jigéen moom seen affaire la moom, surtout góoru réew moom may bañ a tudd. Bu ci desee jigéen ñoom seen àddina du dara, jaamuwuñu Yàlla, julliwuñu, wooruñu, tëddante rek la ñu mën. Te jigéen bu ñu jàpp ba tëdde la doo leen bàyyeete. Donc yéen da ngeen di toog tëddee yi nekk ci seen bopp yi, ngeen ne xaaral kii mënuma ko ba. Looloo waral góor day jàpp jigéen dóor ko ba muy bëgg a dee. Su ko defee buñ nee lan moo tax du ko bàyyi, jigéen ba danaan waa kii moom mënuma koo bàyyi, nangama nangam. Am leen jom ngeen bàyyi góor ñi. Góor ñi iñaane nañ leen, góor ñi soxore nañ leen, teg nañ leen bët. Xam nañ ni yéen Yàlla da leen ubbil wërsëg. Yéen jigéen ñi africain, Yàlla da leen ubbil wërsëg, may leen teraanga, Yàlla may leen xéewal, Yàlla defal leen barke. Su ngeen demee Europe bi yéen a mën góor ñi, su ngeen demee Dubaï yéen a mën góor ñi, su ngeen demee Maroc yéen a mën góor ñi, su ngeen ñëwee Amérique gi yéen a mën góor ñi. Yéen a leen ëpp wërsëg, yéen a leen dàq liggéey, yéen a leen ëpp jom. Ñoom nag bu ñu gisee loolu seen xol yi day ñeññi, dañuy iñaan. Li ñuy mën a def mooy ñu toroxal leen, mitital leen, ngeen nekk fi di souffrir. Dama ne la góor jaru ko. Loolu góor mën a tëdde tëdde yu neex, bu la naree rey nga dem jënd ji carotte, wala nga jëndi doof, wala nga jëndi supame, wala nga jënd ji kawsu yii. Tubaab bi ba mu bëggee noppaliku dala wan ne yow bu la góor na lee rey ndax plaisir, demal nga jëndi kawsu yi. Am na bu ñuul, am na bu sokolaa, am na bu maroo, am na bu gàtt, am na bu dëng, am na bu weng, am na bu rëy, am na bu tuuti. Boo ci diw karité mu defaral la la nga bëgg a def, nga kontaan te kenn du la ci dóor, kenn du la ci fees. Waaye bëgg góor moo tax ñu leen di rey, bëgg góor moo tax ñu leen di dóor, bëgg góor moo tax ñu leen di toroxal. Naka ngay nekkee nit mu dóor la ba ngay bëgg a dee? Te buñ lay dóor ëllëg ñu mbéj la, wala ñu dóor la ci taat, wala ñu dóor la ci ween, wala ñu dóor la ci yaram, duñ ko def. Sa kanam gi la ñuy dàkk, sa kanam gi la ñuy dóor ay kurpeñ pour bëgg yàq ko, pour uniquement yow ñoom duñ la jëriñoo te duñu nangu keneen jëriñoo la. Góoru nit ku ñuul dafa soxor. Naka ngay jàppee jigéen di dóor kanamam gi muy neew yi bay bëla nii? Naka ngay jàppee jigéen di dóor kanamam gi muy tëj ba bëtam bi di neew yi nii? Da ngeen soxor. Vous êtes
Loolu Shogun.
Kali na ngeen def? Nuyu naa leen yéen ñëpp. Tey moom dama doon jooy, moo tax sama xol bi, sama baat bi dee.
Parce que Kali kii li muy dund dafa metti, te dañ ne dañ defe ne waa Sénégal rek dund lii, mais dafa am lu mu yee ci man loo xamante ne Kali, c'est dur. Kii tey liñ ko dimbali psychologiquement, kii elle est détruite à jamais. Est-ce que xam nga loolu? Te bu amee séquelle, bu moytu doomam yi, heureusement dañoo tuuti, na ci génn dès maintenant, ndaxte séquelle yi mooy psychologiquement elle va jamais être la même. Man psychologiquement j'ai jamais été la même. Et puis physiquement, je vis avec des vis en titan. Sama loxo, xam nga, yaa 18 ans, mais day ñëw, ah, dalay assommé, dalay dóor nga assommé, nga daanu sax kanamu ay dooma. Ma man foogoon naa sama doom bébé Medina dafa ñëw muy dóor bula, ma fette bula bi mu ngi dal ci nopp Medina. Mais dama daan def ay certificat médical parce que maa ngi liggéey santé. Mais sama yaay à l'époque da daan wax ne non, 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 buñ ko tëjee say doom dañ naan yaa tax ñu tëj seen baay. Ba jour bi nga xamante ne sama doom bu ndaw bi dafa ubbi, mu ubbil ko, moi aussi porte fenêtre kii bi, mu ñëw ci jardin bi. Kali, Kali daf ma assommé, daf ma dóor bulo, ma daanu. Man ma xam gisatuma. Il paraît que daf ma doon dëggate ak ay chaussures de sécurité. Fi ñu dëkkoon, sama voisine bi, Mathieu doomu Isabelle, moom moo seeno mu ne: "Maman, maman, je pense que Ali est en train de taper maman." Xam nga, gis nga sama doom bu ndaw bi, sëñ Fallou moom ma xëcc, muy mu yëngal ma, ma yeewu. Après Isabelle woo na police. Policier bi mu ñëwee, li mu ko njëkk a def, da ko dóor bu na bu tourné noonu. Xale yi ñu jël leen yóbbu kii nii. Mais gis nga Californie, loolu dama ci génn parce que pays bi moo gën a développé Maroc, te man j'avais des papiers français. Loo xamante ne c'est képp kuy jigéen, bu leen ko nangooti mukk ci àddina, bu leen nangooti ñu naan leen toog leen muñ leen, parce que buñ leen commencé dóor, dinañ leen sàcc, di ngeen di liggéey, ñuy ñëw ñu leen di xas psychologiquement, ngeen am dépression, ñu leen di toroxal. Dinañ dem ba yaa ñi ngeen dëkkal sax, boo waxee ba pare dañ lay manipuler. C'est des manipulateurs, c'est des vicieux, c'est des psychopathes. Dañ lay gëmloo ne yow doo dara, tu es néant. Dañ la tu es néant, doo dara, nga rabaissé wu. Fekk yow intellectuellement yaa leen dàq jàng. Yow li ngay percevoir, ñoom duñ ko percevoir, mais kooku daf lay teg bët. Gis nga kooku dóor raxam moom, parce que seen famille ngi woon fii. Raxam génn prison tamit, fekkoon na ma ëmb Fallou, sëñ Fallou. Boobu maa ngi ëmb sëñ Fallou ba am 6 mois. Protéger sama biir, muy dóor dóor ba chaise bi xar. Moom tamit policier bi ñu ñëwee yóbbu ko, lu ñu woon wax ne cagala, cagala, cagala. De toute façon doomam bu xees bi, parce que sama taaw bi papam dafa gaañu woon.
Man à l'époque sama yaay moo ma mayoon kooku, man bugguma woon sax, mais mun dafa dóor ba gis nga hôpital laa mujje. Sama loxo bi, gis nga yax yi dafa ndaw, dafa sew, parce que dama njool, yax yi dafa sew. Gis nga bi mañ may opéré bloc, infirmière bi muy laaj lan moo xewoon, bi ma ko koy nettali da doon jooy, da doon jooy. Kaliphone, Kaliphone, ma am jom, ma téye sama ay doom, munuma liggéey parce que boobu j'étais en arrêt. Léegi nag ñu ne ma mbokk yi boo ko bàyyiwul dañuy jël sa ay doom parce que les enfants sont en danger. Kaliphone, si la buuboo ma dem sama yoon, changer ville. Kaliphone, ma jël avocat, sama avocat madame Clisman, ku aay la. Gis nga mu réer pendant 2 ans. À époque boobu divorce pour ñu prononcer ko ci saase mënul woon nekk, il fallait que nga xaar 2 ans, 2 ans pour ñu prononcer divorce bi. Kaliphone, ma muñ 2 ans. Jour tribunal bi dafa doon wax wax yu ñaaw, di ma sosal yoo xamante ne kale doo mën sax xam danga naan moo ma ci dugaloon. Mais tey Kaliphone, femme bi elle va se relever de billaahi, mais séquelles yi day des, day des ci moom, elle va plus jamais être la même. Moo tax man bu ma déggee bi ma déggee lii, maa ngi xaar, maa ngi xaar, mais il fallait ma dugg, il fallait ma dugg ma wax, parce que nit ñi dañ lay gis nii rek, mais duñu xam ne yow ci sa àddina dund nga yu metti yoo xam ne dund nga souffrance, dund nga maltraitance, te tu t'es relevé. Elle va se battre, elle va se relever. Wax ko na ma xool ci man, elle va se relever, dina liggéey, ay doomam dinañ màgg, te doomam ay doomam dinañ intelligent incha Allah. Parce que man tey jii moom man dama jël avocat bu baax boo xamante ne lui il a pas le droit, il a été destitué de tous ses droits, amatul sax droit gis ñaari doom yi ma sëkk ak moom, benn droit amatu ko. Mais bàyyiwul foofu de, pour te dire que sénégalais dafa soxor. Ma tuxu, ma ñëw fii, ma nekk nii Kaliphone muy dem ci police yi naan man damay maltraité sama ay doom. Benn jour ma toog rek mu ne ak sama jëkkër man damay tëdd ak sama ay doom, affaire yooyu. Man daal dama xëy rek police ñëw sama kër, mu indil ma convocation, ñu def enquête, ñu gis ne man damay liggéey, sama jëkkër mi ngi yore société am, man maa ngi liggéey hôpital, maa ngi nekk infirmière. Ñu ni ko mais dangay fen. Mais policier bi ci boppam moo def beneen rapport am, mu envoyé ko. Léegi il est fiché partout en France, fu mu mënti dem pour indil ma problème rek ñu téye ko. Mais léegi tey anamu xale yooyu màgg nañ ba dem université, bay def ay grandes études. Donc kii tey li mu yeesi man dafa sori. Dama koy wax rek mu muñ, mu muñ, mu muñ, bu mu toog jamais, parce que bu toogee dina ko rey, bu toogee dina ko rey. Parce que man naroon naa dee, dama am chance xale boobu gis ma daal di yuuxu wax ko yaay ji. Donc Kali, merci beaucoup, parce que lii thérapie la, li nga ko defal nii rek ngi mu déglu la rek, thérapie la boo xamante ne ba yow dama lay ñaanal Kaliphone doo torox ma ko yow sa àddina. Li ngay def ci lu baax ak social ak nit yi ak conscientiser, lii sa live bi rek la mën a am. Donc merci beaucoup Kali. Di wax ndaw si nañ na muñ te dina xam ne Elle va se relever. Ndegam man maa ñëw ma relever wu ma nekkaat au la mais tey di dugg live fu Kaliphone, di dugg live fu KTM, di dugg live fu keneen. Kali, lii su ma ko waxul woon, kenn du ko xam si àddina. Yow sax doo ko xam tey ne man dund naa lu mel ni. Donc ñi ñuy def lu bon nii, ñëw leen. Lii c'est une thérapie, c'est une thérapie. Te ku ko mën a dimbali, dimbali ko. Bu leen ko wax, bu leen ko xas, bu leen ko wax, bul delloog moom, parce que ku lay dóor doo ko bëgg. Li mu wax nii, vivre naa ko, parce que moom daf ma doon wax: tu vas je vais te réduire à néant. Sama kanam la daan viser, mais daf ma daan dóor. Gisal bulo boobu ci nopp doomam la dal. Mais man dama muusoon, dama daan def ay certificat médical, di ko dajale, di ko dajale, di ko dajale. Mais tey jii nii duma fàtte yooyu mukk, duma ko fàtte ba ba may dee. Mais Kali, merci beaucoup, merci de ton écoute, merci ñi fi nekk ñëpp.
Courage. Sister, courage.
Merci.
Ñi mu yee seen feebar bari na.
Jërëjëf.
Courage, yal na la Yàlla may xolu muñ.
Ñu ngi lay Masaw.
Massa.
Encore une fois, li nga doon wax yépp, ñun ñoo la bàyyi pour nga wax. Xam naa ni peut-être boo rappelé woo, mos nga ma bind TikTok doon ma expliquer sax sa histoire bi pour ma defoon ci débat. Donc xëy na xat-xat bee taxoon defuñu si, mais liñ nar a débat si jigéen ñi, lu ñuy dund si coono bari na. Donc moo doon tax ma doon waxaat sànq si sama live ak démb, ñun kër gi fii erreur waratuñu, parce que y a beaucoup de personnes ñu ngi toog am seeni ay jafe-jafe, fenn la ñu bëgg ñëw andi ko, mooy fii si kër gi. Parce que nag TikTok bi bari na ñuy live trop, macha Allah, mais ñu si bari xam nañ ne bu ñu ñëwee andi seeni problème ci live Kali rek, dinañ ci am solution. Même bu dul cagnotte bi sax, même bu dul xaalis bi, mais dinañu am ay nit yoo xam ne dinañ yéeg defal leen ba lu nekkoon seen biir xol ñu wax ko. Loolu rek dafa neex. Parce que jigéen ñu bari ñu ngi toog seen biiri kër di dund loo xamante ni mënuñu ko wax papa, mënuñu ko wax yaay, mais seen xol may na leen xaaral ñu dem ñu wax taan si ak Kali.
Moo tax
Mais Sénégal la ñu nekk benn société boo xamante ni souvent da ngay ñëw bëgg a wax sa problème ci réseau, ay nit ñoo la siy découragé naan bàyyi leen di weer seen bopp, bàyyi leen di xaawi seen sutura jëkkër, lii day des ci internet. Li ñuy def nii, am na émission télé yuy am fii ci France, day am par dimanche wala par vendredi. Da ngay gis jigéen ñëw toog wax lan la dund ci néegu sëyam, fan la ko jëkkëram jële ak fu mu koy yóbbu, bu dee dimbali na ko mu wax, ak fan la ko jëkkëram jëlee ak nan la ko toroxalee, da koy wax. Te loolu dafa baax, il faut ñuy accepter loolu. Bu nu bëggee changement am, il faut sunu mentalité yi ñu dindi ko ci ay jigéen da ngay suturaal sa bopp. Dëgg la, da ngay suturaal sa bopp, mais lu nekk ci yow nga génn nga wax ko, nit ñi bañ la ko di la ko xoolee, nit ñi ñëw bokk ak yow naqar ba, même bu dee yàgg na, loolu dafay seddal xolu nit ki. Parce que am na loo xam ne boo ko denc sa biir xol, génne woo ko rek, à tout moment mën nga def naka sudul noonu. Mais bu dee li nekk sa biir xol wax nga ko, après da ngay ne alhamdulilah, soulagé wu naa, wax naa li nekkoon sama xol, kenn saagawu ma, kenn dóoru ma, kenn du gëdduma, ainsi de suite. Donc il faut nit ñi di xool beneen vision, mooy nit ñëw wax kaawam, après nit ñi commentaire: ah, da ngeen ñàkk jom, lu ngeen di dund seen vie, teel leen ko seen bopp, lan moo tax ngeen di koy andi si réseau? Tubaab du doxalee noonu, parce que loolu mooy pousser nit ki mu xaru, loolu mooy pousser nit ki mu am dépression, loolu mooy pousser nit ki muy toog di waxtu, parce que bëgg na ñëw wax. Ay France yi doo gis nit di dox di wax, parce que bu bëggee lu mu wax ci xolam, day ñëw toog ci benn plateau wax ko, mu pare, nit ñi tàcc ko, après mu jeex, mu soulagé juróomi doom. Te loolu moo bari Sénégal. Loolu tey mooy yokk agression bi, loolu mooy yokk banditisme bi, loolu mooy yokk ndóol mi, loolu mooy yokk ñàkk mi. Nit boo amul da ngay yemale sa bopp. Tubaab yi sax, xam nga ne Yàlla jox na leen ay alal, bu nu amee doom ba am doom, du nu romb ñaari doom. Mais nga jël say précaution, àdduna dox na, planning familial am na. Waxtaan ak sa jëkkër, ne ko alaaji, sunu am-am, sunu mën-mën demeewul noonu, mais bu nu sànq sunu ay doom. Mais da ngay gis tey benn xale bu jigéen bu am 26 ans, téye ñeent doom, fi muy wax ak yow mu ngi ëmb, téewaale xale bu am 2 at.
Xale yi dugguñu école, xale yi tabaski buy ñëw mënuñu am yére, xale yi bu ñu feebaree mënuñu faju. Mais léegi, à qui la faute? À qui la faute? Il faut nit ñi di andiwaat xelu maam bu mu fi bàyyi woon. Ñun ñi génération bi tey ñuy dem ak sunuy xel, di dem ak àdduna buy dox, parce que dëgg la yokku xeetu sallallahu alayhi wa sallam, mais sallallahu alayhi wa sallam bëggul ñu yàqee ni xeetam bi ay xale yu dul sol daal, ay xale yoo xam ne seen bopp yi ay góom, ay xale yoo xamante ni ci mbedd la ñuy fanaan, ay xale yoo xamante ni dañuy quinze, ay xale yoo xam ne dañuy tox yàmba. Mais sallallahu alayhi wa sallam buñ ko ne sa njaboot a ngi nii, moom day rus. Dañoo te dëgg. Sallallahu alayhi wa sallam buñ ko ne ñii mooy sa njaboot, day ne man njaboot bi bëgguma ko. Ba ñu naan yokku njaboot sallallahu alayhi wa sallam mooy moom dafa setoon, dafa dëggu woon, dafa nekkoon nitu lislam. Mooy tey ñu koy roy yëpp doon nit ñu set, nit ñu dëggu, nekk ay nitu diine. Mais Sénégal gay ngay dem gis ay xale yi di def ay tànku neen, xale yoo xam ne ay yëre yu xotteeku, xale yoo xamante ni ana seeni papa, amuñu lu ñu wotoo, xale yoo xam ne dañuy dugg car rapide, grand may ma ma ndekki, grand may ma añ. Yéen a ngi Amérique. Amérique ba mu daj, ban xale ngeen di gis ko am 7 at wala 10 at wala 11 at di dox si mbedd di def tànku neen? Te Amérique moo gën a peuplé Sénégal amul. France gi 60 et quelques millions d'habitants, amul fooy tourner France gis benn xale def carax tànku neen. Daal carax sax doo ko sol, carax bu 200 francs doo ko sol, fermé ngay sol. Léegi ñun suñu Sénégal gee nga xam ne ay 17 millions d'habitants, koñ boo tourné ay xale tànku neen, ay yére xotteeku, ay bopp yi karaas, ay yu kenn xamul, parce que suñu société bi moo bëggu loolu. Te loolu buñ ko freiné wul ba yowmal xiyaam, noonu lay continuer, parce que bëgguñu ku leen di wax dëgg. Booy wax dëgg dañ la yow affaire de tubaab moo la neex. Jigéen ñi ñoo war amaat fulla, am fayda. Jëkkër dañu koy tànn. Jëkkër boo koy wut ëllëg mbala suba, wutal jëkkër joo xam ne bu la biiralee dina ñëw mën a jënd couche, mën a jënd meew, mën la yóbbu hôpital, fay sa consultation. Mais ñëw topp jëkkër joo xamante ni mënulu la couche, mënulu la meew, lenn la mën mooy tekki ñoor, dóor la, dóor la ba sa yaram bi tas, doom sur doom, doom sur doom, mu ne la fa càq dem wuti ñaar, jëlaat kooku caka cak cak wuti ñett, ngeen di koy nangu. Gis nga nit ki lu ñu mu nangu ñu teg ko ko day dagan. Nekk leen nit. Foo tourné Sénégal, xale yi jigéen ñi koo si gis mu ngi boot doom, yéen a ngi tas. Xale yi jigéen Sénégal, normalement bu ngeen amoon 26 ans, 27 ans, da ngeen waroon pomme, da ngeen waroon frais, da ngeen waroon leer. Mais Sénégal ngay gis xale bu am 26 ans mel ni maamam, ween it lax na fee, taati wàcc na fee, yaram bi wàcc non.